Ndax jàpp nga ni tamit voilà loolu war na indi coow lu toll nii?
Waa déet, xam nga ñoom mooy li ma lay wax si seeni démarche doo comprendre. Yaa ngi rappelé wu coowal ba moos.
Oui.
Kan moo ko initié woon? Ah, du gouvernement Sénégal?
Oui.
Modou Fall dafa wax ñu bëgg a toppoo te ñoom gouvernement Sénégal ñoo jël ay initiative, jël doomi Sénégal yóbbu leen bitim réew.
Yaay Bawa Soy.
Waaw, mais nañ waxante dëgg, Modou Fall dafa wax rek pour encourager politique gouvernement bu Sénégal, parce que ñu ngi jël ay xale di leen yóbbu bitim réew pour ñu dem liggéey ji. Waa léegi Modou Fall moom, oustaz Modou Fall génn wax ne képp koo xamante ne am nga ay moyens, bul xaar état, demalal sa bopp.
Mais est-ce que tamit loolu nekkul di dénigrer état bi nga xam se ni tey dafa wax ay doomu réewam ñu
Waaw, mais état bi moom, Ibrahima, da ngay déglu, état bi moo njëkk a dénigrer boppam kon, parce que moom moo njëkk a jël ay doomam di leen yóbbu bitim réew pour ñu liggéey ji.
Mais est-ce que c'est pareil?
Non, mais c'est la même chose, continuité la. Xam nga Modou Fall bu gisee loolu, initiative boobu président am ko, dafay encourager politique état. Man si li ma dégg si wax ji par rapport ak ñoom, boo jëlee état seeni jëf, parce que état mooy jël sénégalais yi ak gouvernement espagnol jël ay doomi Sénégal di leen yóbbu foofu pour ñu liggéey. Modou Fall ne leen bu ngeen amee seen moyen bopp, na ngeen demal seen bopp. Léegi lan moo si am ak wuute? Lan moo si jar ñu koy saaga wala ñu koy xas? Demal anière, am na seen benn waaju nekkoon Touba da si doon def ay vidéo ne képp koo xamante ne da nga li Modou Fall wax, ñoom ñoo ko njëkk a wax si jamono bi fi Macky Sall nekkee sax, nga xam ne boobu la réew mi tane woon, rawatina bi nga xamante ne réew mi dafa yées. Nii lañ ko doon waxe: ku am sa pàkk booy jaay, na nga ko jaay, nga dem nga génn réew mi, réew mi du baax. Fekk Macky Sall mu ngi fiy nekk. Léegi nag actuellement yaa ngi gis ne réew mi dafa gën a pire par rapport ak bi fi Macky Sall nekkee. Oustaz Modou Fall li mu wax, mais loolu mooy dëgg. Réew mi ku ko mën da nga koy génn, te nit ñaa ngi koy génn.
Mais bu ñëpp génnee, kan mooy defar réew?
Yow leer na ne leen Ibrahima, am nga ay information, am na ay Sénégalais yoo xam ne ñu ngi toxal seen entreprise dem si yeneen i réew pour mën fa dund. Parce que mënatuñu dund fii. Gis nga ay nit yoo xamante ne dañ doon liggéey, tey bàyyi nañ seen liggéey maanaam pour dem si yeneen i réew pour uti ji yeneen liggéey. Foofu la situation réew mi toll, parce que réew mi actuellement ñoom dañu yokk li nga xamante ne mooy dundu doomu aadama yi ba pare, la nit ñi waroon a am yokkuwut. Mais loolu day metti metti si entreprise yi, yéen presse yi, yéen ñëpp yéen a ngi koy dund. Loolu mooy situation Sénégal actuellement. Mais nit nag jàmm rek lay wut. Boo gisee àdduna bi yaatu nii, loolu moo tax da ngay nekk si dëkk xat fa, yaatu woo fa, nga toxu fa dem feneen. Loolu moo tax nit ñi tasaaroo si àdduna bi, waaye ñëpp ñoo bokk fu ñu soxee ko. Mais bu ñu demee nag ba Sénégal toll fii, lu oustaz Modou Fall wax loolu mooy réalité, te gouvernement bekk si jiitu di jël. Gis nga Bamos bi noonu jour boobu. Xam nga xoola Bawos boobu noonu, gis nga li fa am. Mais nit ñi bu màbb dem fa pour bëgg génn réew mi. Kon Modou Fall buy encourager loolu kay, dëgg sall day jàppale politique gouvernement bi fi nekk actuellement.
Ci noonu alors Sampes, gis nga li nga xam si ni mooy kàddu yooyu li nga xam si ni moom la mu oustaz Modou Fall wax, dégg nga itam li ci Pape Ngom wax, mais.
Xam nga ñoom élément Madani yi, ñoom il ne propose absolument rien. Xam nga dañuy nekk fii parler pour ne rien dire quoi. J'aurais bien aimé buy expliquer mu ni est-ce que lii ak lii bu ñu ko defoon maanaam du gën.
Oui.
Xam nga ñëw di critiquer nii nii te amoon leen lu teg.
Non, dinañ si ñëw parce que Madani génn na la fois passée te itam andi na benn plan boo xam si ni ci wàllum économie, dinañ ci ñëw. Waaw.
Xam nga léegi ki muy jël baromètre maanaam benn coggu un comédien boo nga xam ne da nga doon nekk benn lèche bot, gars yi di la jox xaalis. C'est que bu affaire bu bul gis ne yow maanaam tëjal nañ leen yenn bunt yi, mooy da nga naan toog muy dox, nga bëgg a wax ni que ni non, dëkk bi day métti ñëpp. Comme tey supposons man fa ma doon fa may liggéeyee, supposons man fa laa nekk ba léegi, même bu nekkee dama fay am maanaam benn 50 000, moom laa daan am ci jamonoy Macky Sall wala soit jamonoy keneen ak keneen. Bu ma yemee ci ak le strict minimum bi ma am daan dund, mais loolu di day, est-ce que dinaa créer man sama bopp ay problème? Maanaam li ma daan am, bu ma comme moom 200 000 la daan am. Li fi nekk ci kaas wala moom mooy ñan, moom mooy toog muy dox. État bi maanaam mi ngi def des efforts maanaam pour réew mi. Bëgg demoo njaay ay ceeb ak dëwlin. Birame Souleye waxoon na ko ni mois de janvier courant dina wàññeeku. Ak dëkk bi maanaam fu mu nekk maanaam quatrième sous-sol. État bi di def ay efforts. Ñu fekk maanaam benn dette ba ay 7 000 milliards yooyu noonu. Gars yi dilapider toutes nos ressources. Ñii di efforcé wu pour dëkk bi baax, mu ñëw di indi benn clash. Maanaam loolu dafa c'est un peu lâche quoi, c'est la relève de la méchanceté. Au moins waroon na saluer effort bi nga xamante ni moom la gouvernement bi nekk di def ci fi ñu fekk réew mi. Abdoulaye Wade bi muy dem.
Mais ban effort la gouvernement bi def?
Waa, déglu ma. Bu fekkee ni gisoo ko moom, duñ mën a débat ci loolu. Yaa ngi sol sa chemise, laal sa sikkim nii di gérer, maanaam naa bëgg a ñëw di expliquer naan xaw ma dëkk bi dafa métti.
Mais Mais est-ce que oustaz tamit gisul ni peut-être dafa am yenn yoo xam si ñu ngi leen ko doon wax te gisuñu ko, moom moo tax mu waxee que ni képp koo bëgg a tekki mun ngaa génn réew mi?
ci li nga nekkoon ah. Xam nga moom élément rugu siis la woon. Boo ñëwaan ñu la naa jox ay mallette.
Instant yi buntu bi tëju, c'est normal nga dóoru clash. Loolu moom problème am personnel am la bëgg a, problème personnel am la bëgg a maanaam laxas ñeneen naan dëkk bi dafa tar. Bu amee problème moom kenn joxatu ko ay benn xaalis, na toog cool na gérer te xam ne jamono ni mel. Mais bu mu jël affaire bi bëgg kaa def affaire bi politique naan non. Mais fii question de choix la. Man comme nii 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 nii, wax dëgg Yàlla, léegi man choix bi laay def. Supposons man su ma joxoon fii ni ma toogal fii nii nga am nañ dem jox 50 millions, ma toog Sénégal baa nu yóbbu ma Canada, ma liggéey foofu noonu di fayeeku. Loolu choix la. Depuis bi ma nekkee booy, man Canada laay jël. Loolu choix wu nit ki la. Choix nit ki nag, man loolu du ma ci classe ne bu nit ki bëggee gisee ni maanaam moom mu dem Espagne wala dem Italie moo ko gënal ko toog Sénégal même bu fi amee liggéey. Mais loolu moom la, c'est son choix. Au ICS, ay entreprise DCO, am na des personnes yu fa nekk liggéey, mais dañuy jekk ba si ak maanaam comme seen congé bu jotee, ñu def kii nii départ, fekk am nañ beneen offre bu gën ci kaw ba, ñu dem seen yoon. Foofu choix la. Mais bu nekkee ni état wax na ko, est-ce que comprendre képp koo nga xamante ni yow gis nga ni boo demee feenee di nga fa am lu ëpp loo nga xamante ni mën nga xaa am fii nii, wala même bu nekkee tamit di nga fa am lu gën a tuuti, yow choix la daal. Ku mu neex nga dem, ku mu neex nga toog. Pour man
En plus
Kon léegi lu ngeen di critiquer?
Lu critiquer lan?
Ah non, c'est-à-dire dafa nekk koo xam ne si ni quelqu'un la boo xam ne si ni nit ñi dañ koy suivre te itam est-ce que doon nañu xaar moom mu yëkkati yooyu les kàddu di wax ni képp koo xam ne si ni bëgg ngaa tekki mën ngaa génn réew mi? Ça veut dire
Moom waxu clash la, moom bi mu koy waxee moom clash la, maanaam pour wane ni comme moom toog buy doxam doxatul, moom ci jëmmam moom la ko jël, mu bëgg cee nguus ñeneen ñi. Est-ce que comprendre moom ci affaire yi ci moom la dëgër ci toog muy dox bi na dem kay, loolu kenn du ko bañal moom Modou Fall.
Waaw, mais
Parce que du Oustaz quoi, non, comédien Modou Fall.
Day liggéey.
Non, na dem, na dem, non, na dem, non, loolu kenn du ko bañal. Ah, moom bu Waaw, non, comédien Modou Fall, waaw, ba tey en fait ñun xam nga ñun soxoruñu.
Mais moom mu ngi liggéey. Toog muy dox.
Wuy ma, non, dama ne toog muy dox moom mooy lan? Comme les instincts familiaux de survie politique. Bon, xam nga jamono jooju dafay amoon, boo ñëwee xam nga waax toog soob nii lekk benn lekk Ah oui, Après boo defee loolu, après gars yi jox la benn mallette parce que élément Rufisque la woon.
Mais toog muy dox rek nga wax mooy ku dul liggéey.
Mais comme nii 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 fee Ousmane Sonko, yow mënoo kaa waxal lu extraordinaire ci moom parce que moom bouclier yaa ngi maanaam yow waa déglu ma.
Mais pourtant Même seen leader day laal loolu de.
Ko la.
Ousmane Sonko.
Day laal lan?
Li ngay wax ni.
Mooy?
Xaalis bi ngay wax dañ koy jox.
Yaa ko gis?
Moom moo ko wax.
Ah.
Moom moo ko waxal.
Day laal xaalis ban ci?
Bi muy préparé meeting am bi.
Waaw, ban xaalis?
Nee na ay nit.
Waaw.
Am nañ seen xaalis jox ñu.
Ah, nan la ko waxee? Waaw, mais Non.
Nii la ko waxee. Mais
Waaw, ci meeting, waaw, dafa nang Ousmane Sonko bu wootee.
Même keroog bi nga xamante ne mu ngi wax si question détenu. Détenu yi. Kii victime am yi moom.
Non, dinañ ñëw si détenu.
Waaw, non, dama ne victime am yi moom keroog bi mu siy wax, waxaat na la même chose. Nee na maa ngi 60 millions laa amagum, 110 millions. Xam naa bu ma génnee fii gars yi dinañ si dugal seen loxo. C'est la même chose.
Non, 100 millions.
100 millions la bëgg.
Maanaam lu mu ko lu mu
Non, dama ne moom li mu cotisé moom laa la wax. Nee na balaa may génn fii dina am ñu ma oo dama sama participation.
Waaw, mais Sonko loolu barke yow xam nga yow amoo ko, maanaam sa leader amul loolu. Non, da saa yi da ngay déglu, dama ni Sonko waxuma la loolu de.
Man mii sax dama
Sonko bu laajoon, non, dama ni Sonko bu laajoon ni tey la ban heure jot nii? 14h06. Bu du woon maanaam fii ba 14h20, maanaam damaa soxla woon 1 milliard patriote yi nekk fépp ci Sénégal, maanaam jox ko. Yow sa leader bu ko laajoon 12 du ko am, waxuma la 15 de. Loolu da nga koy nangul saa yi, barkeem la loolu moom.
Sama leader intéressé na la quoi.
Waaw, non, dama lay leeral rek, non, dama lay leeral rek que ni maanaam dama bëgg ngeen nangul ko sax, xam ne loolu Yàlla moo ko may loolu noonu. Nga wax ci Non, may na ko, non, yow loolu yaa ko
Moom kese la ko may.
Ah non, mais D'une part mën nañu comprendre parce que gis nañu mu woote arène nationale ticket te terewul salle ba daa fees.
moom may na ko.
Ça veut dire d'une part mën nañ nangu
Ñoo Moussa ko def sama page, wuy ma, sama page Moussa bind que ni Sonko ñun say meeting sax de ko def maanaam passe quoi, maanaam nit ñi di jënd ticket.
yaa ngi gis.
Bizarrement nag, naturellement, léegi bi ñu jugee ci loolu noonu, après ci la organisé woon mooy meeting bi ñu defee woon fee Diamniadio, comme gars yi di jënd ticket. Loolu nag na ko ma daani def ndax dina am ñetti nit yu nekk ci biir seen waa këram sax duñ ñëw. En fait booy diir mbagg, da ngay diir mbagg ko nga xamante ni sa moroom la quoi. Ma daani maanaam ay ñoom moroomu ñoom Ngagne Demba Touré lañ koy boole quoi, mais pas Ousmane Sonko amul jotu naan day toog di tontu. Non, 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 ñun booy nga xam duñ dara, ñun nii ñun ñoo koy tontu, ñun moom lañuy tollool maanaam ci géewu politique bi. Parce que man ñeme naa samp sama ndënd ak moom, ñun la nekkal moroom moom leader am. Est-ce que comprendre nga? Kon yow kii du bii mooy toog fii naan day jéem a indi ay clash yu doon du genre.
Alors mais si l'affaire de Si l'affaire de Modou Fall ba Oustaz Modou Fall, parce que
sax ay fait rek laa wax.
Comédien Fall, non, du Oustaz, comédien.
Ah d'accord.
Modou Fall.
Yow yaa jàppee comédien man, mais comme Oustaz la ñuy wax.
Comédien
bàyyi ma wax Oustaz, mais dama ne tant que Pam Ngom da ko wax. C'est-à-dire dañu gis kenn koo xam si ni mu ngi bokkoon ci Pastef, mu génnoon wax que ni képp koo xam ne si ni am nga coro wala am nga ci loo nekk, préparé te xam ne bu Sonko jëlee réew mi affaire yi day yomb lépp. Léegi quelque temps après mu génnaat wax de ni Booy boo ku fi xamoon la jàppoon si dara nga bàyyi paa bi nu mu tudd, xaw ma nan Lambaay si Pastef si boppam la bokk. Mu ni Mu ni
Kii Lambaay.
Lambaay.
Waaw, nga bàyyi te xam ne Li fi nekk nii dara du fi changé.
moo ma réeroon.
Kon tey bu ñu gisee Oustaz Modou Fall wax li, est-ce que d'une part aussi rejoindre kooku noonu?
Waaw, non, xam nga ñun, comme li ma la waxoon sànq, li ma la waxoon ci commencement bi day ñëwaat. Ñun dama ni vision Ousmane Sonko bi nga xamante ni maam moom la woote. Bis bu ñu ko doxalee, appliqué ko li Ousmane Sonko woote laa li ñu woo ba tax ñu ànd ak moom. Réew mi maanaam dara sax kenn di génn léegi. Donc Diouf Lambaye, c'est normal par rapport ak li muy gis nii, affaire yi di ko doxee ci situation bi la basé wu.
Waaw, mais Ousmane Sonko si li mu leen owoon.
joxe maanaam Diagramme de liaison la def par rapport ak la situation qui se présente, moom moo tax. Mais bu dëkk bi demee ba nga xamante ni stable, le frère ñëwaat ci idéologie bi nga xamante ne moom la ñu woote waat. Non, tout va marcher comme bon déroule. Affaire yi day neex laa moom, xoolal, j'y crois dur comme fer. Mais moom contexte moo tax muy wax. Dama ciy ànd ak moom bu baax par rapport ak contexte bi.
Kii aussi, est-ce que du contexte?
Non, Modou Fall du contexte, moom ci jëmmam bi nga xamante ni moom da doon fëgg bureau yi, gars yi di ko dompal, est-ce que comprendre nga? Parce que ci làmmiñ toog di tagg ay nit ñu lay jox ay xaalis, est-ce que comprendre nga? Non, ci yooyu la rek. Léegi affaire bi dëgër ci côté moo tax mu ni faaw mu génn wax pour kenn du ko woo. Modou Fall, comédien Modou Fall, affaire yi kenn du la woo maanaam pour kii woon la fii liggéey rek.
Mais yow si si télé nga toog de, am na ñu lay déglu de.
Clash ak Non, moom laay wax, li may wax dama ñun daa am lu ñuy ragal ci par rapport pour loo nga xamante ne dëgg lay doon, amul lu ñu ciy ragal, amul lu ñu ciy dellu ginnaaw laa la wax.
Dëgg moo tax may wax, xam nga tey yow li nga wax, Diouf Lambaye li mu wax, Modou Fall wax.
Non, bokk dama ne la déglu dama ne situation bi fi mu toll nii ci réew mi, moom mën na def par exemple le diagramme de liaison, moom day habilité pour wax ci, mais pas un comédien Fall boo nga xamante ni maanaam il est un instinct familial de survie politique boo nga xamante ni élément Rubis la woon, daan génn di tagg gars yi di ko woo muy neex ci côté am.
Day xas Modou Lan moo leen wutale?
Léegi bu bunt yooyu fermé woon nag, c'est normal mu clash. Kon bul comparer les deux personnes.
Yow lan nga gis Lan nga gis Modou Fall lu mu amoon, lu mu amul ba léegi mu ñàkk?
Ah, man ne gisuma lu mu am ak lu mu ñàkk, mais daal gisoon naa ci doon jël di tagg, dama ni gisoon naa doon jël di tagg
Waaw, yow mi ngay gisee Li ngay def c'est grave quoi.
Alors
des destins famille de survie politique moom la.
Ok.
Alors je le dis.
Alors ba tey ñu wéyal waxtaan bi, dañuy ñëw ci li nga xam ne si ni moom mooy wàllum les détenus politiques, parce que gis nañu la fois passée bi nga xamee si ni moom la le premier ministre Ousmane Sonko daal di woote woon journée des martyrs foofu la ca Grand Théâtre. Ah mais bien sûr, kii nekk di.